Sëñ Galas Kaltoom yàlla na sibile, bu sibile yàlla nañ ko ànd ak moom. Ñëw ngeen ci nag koo xamante ni ku nangoo liggéey la, muy Daba Sey mi taxaw.
Ñii ngi xolli gerte, ñii ngi dem ca toole di taxani, ñii ngi dem ca marché ba di waasi jën, ñii nga dem di jaayaatu. Te xam ngeen loolu métti na. Kon am financement buñ mën a jàpp ba mën a liggéey baax na ci ñoom. Kon nag danoo bëgg nu jàppale suñu koñ bii, suqali ko ba mu ne koñ yëpp, ndax ñi fi nekk ay jàmbaar lañu, muy góor di jigéen di mag di ndaw, ñëpp ay jàmbaar lañu. Suñu amee luñ jàpp ba mën a liggéey rek danañ liggéey. Ay liggéeykat dong nga fi nekk. Jàppaleen ci suñu koñ bii, wutal nu ay lamp nu mën a leer ni ñëpp. Tey fii bu 10 heures jotee rek benn jigéen dootu ñemee génn ndax day lëndëm. Lëndëm gi nag bëgg nañ leer goo xamante ne macha Allah, ku bëgg a dem dem, ku bëgg a xool xool, ku bëgg a gis gis. Loolu la ñu bëgg, ku nu jàppale daal la ñu bëgg. Mbàkke Balaay sax noonu nag noo sa ginnaaw, loo bëgg rek noo nga ca.
Kàddu yi moom du bëri du gudd. Lépp loo xamante ni si luñ fi wax la, luñ gëm la te lu nekk suñ xol la. Mu mel ni ñun lenn rek lañ bëgg, muy ñun danoo bëgg réew mi, danoo bëgg dëkk bii ñu nekk muy Touba. Lenn nag lan xam ni muy ay sën lan, ay ndaw lan. Képp koo xamante ni si pare nga pour jàppale ñu, ñu nit pare nañ pour jàppale la. Koñ bi nag lim manqué dafa bëri, ndax fu toll ni Daaru Marnaan ba Touba dee Touba ba léegi Daaru Marnaan a ngi nii, gisuñu ci benn avancement. Boo xoolee lamp yi, koñ baa ngi lëndëm a lëndëm, agression yi bëri fii, lépp bëri fi. Ndaw ñi amuñu liggéey, ndaw ñi amuñu liggéey. Boo xoolee fii da ngay xëy suba gis ndaw ñi toog fii nii. Loolu nag doxalul am réew. Am réew li ko doxal mooy ndaw ñiy liggéey. Kon nag Mbacke Balla, bis bu ngeen paree pour jàppale ñu, pare nañ pour jàppale leen incha Allah, te Yàlla dina la may ndam incha Allahu taala.
Li may njëkk a sant sëñ Galas Kaltoom Mbàkke, tey li nga xam si teewul fii tey mel na ne teew na fi, ndax ñii fi teew tey ay doomam rek ñoo fi nekk ak waa këram, ay mbokkam rek ñoo fi nekk. Kon nag man sama xol seet na guy, mel na ne maa ngi jàkkaarloog sëñ Galas Kaltoom Mbàkke. Ba loolu jàllee, maa ngi sant sama waa koñ mi nga xam si fii ay 4 heures ngeen ma waxoon maa ngi ñëw, waaye bëgg su ngeen dikkee rek bég moo tax may leen xaar leen tuuti may ma. Wante yaakaar naa sama lang gi tey mujj naa sax jooy, ndax li may jooy damaa bëgg ngeen ñëw ba fekk sama waa koñ bi ak sama mbooloo mi nga xam si ñoo topp suñu gannaaw, te ñëpp Yàlla ak bëgg jàppale sëñ Galas Kaltoom Mbàkke moo leen tax a toog. Taw bi taw seen kaw ba rajo yi ñu takkoon sax dafa mujj dafa lakk lépp, ñu toog rek ngir di xaar sëñ Galas Kaltoom Mbàkke. Kon mel nañ sëñ Galas Kaltoom mën na jàkkaarloo fii ci làng. Ba loolu jàllee, waa kër sëñ Touba yi toog, maa ngi sukk samay woon ci suuf di leen jébbalu bu baax a baax a baax, di leen wax ne sëñ Galas soo ñu waxante dugal sa loxo sax ci taal bi dinañ ko fi dugal, ndax Mbàkke sëñ Galas kuy bàyyam Alaaji Baara Mbàkke, Alaaji Baara sëñ Fallou, sëñ Fallou sëñ Touba, loolu rek doy na sëkk. Léegi nag li nga xam ne maa ngi koy demande sëñ Galas Kaltoom Mbàkke, di ko ko ñaan muy sama waa koñ bii nga xam ne si heure bu ma jógee du ne ma guddi na, du ne ma naañ na, heure bu ma leen ne ay cay jóg leen rek ñu jóg. Wóor na sëñ Touba su ngeen fi ñëwoon ay 5 heures da ngeen xam li ma leen wax. Léegi nag sama waa koñ bii ay jeeg yu ndaw rek ñoo fi nekk, yoo xam ne si ñu bëgg liggéey lan, ñuy daan seen doole suba teel la di jóg di xëy, te bu ñuy xëy gis ngeen sama koñ bi ni mu lëndamee. Su ma sañoon sëñ Galas Kaltoom danga ma dimbalee jàmm suñu lamp yi ci mbedd mi tàkk. Suñ côté yu weex yi xam dañu koo takkal fi ñaari at Yàlla ñaari màggal fekk na ko fi, benn fil mënu cee monté pour lamp yi tàkk ci koñ bi. Léegi waa koñ bi sax ñoom mi ñaaral ci waa Touba ca kanam dañoo leeral suñu koñ. Ma leen sëñ Galas bis bu daal see ci koñ bi, koñ bi dana leer. Kon loolu maa ngi koy diir sëñ bi, ngeen wax ma sëñ Galas Kaltoom nañu taal suñu lamp yi ci mbedd mu leer naññi. Ba loolu jàllee, xale yu góor yi xam si àjjuma bu jot ñooy bale mbedd mi di ko set setal, amuñu fenn foo xam ne dina fa def mbalit ba yóbbu ko. Ay sareet la ñuy jël di ki sëf di yóbbu. Su ma see ñu wutal leen poubelle bu leen tegal fii ci mbedd mi, lun baleeti ñu sotti ko ci poubelle bi, ñu lon ko dem sotti ji leen ko ñu ñëwaat. Ba loolu jàllee, jéggi ndaw ji nag, jéggi ndaw ji xam ne ñoo topp fii ci sama ginnaaw ne ci waa koñ bi kaar macha Allah, ay jigéen rek ñoo fi nekk, ay jàmbaar xale fi nekk. Formation yi nga xam ne sëñ bi ñoo ngi koy defal jigéen ñi, su ma sañoon dina leen defal ay formation fii ci koñ bi, ñu mokkal seen i liggéey ba kenn ku nekk gis sa bopp, ba mu xëyatee dootuñu aw yoonu marché, dañuy liggéey dem di yóbbu seen i teraanga, di yóbbu am seen i diplôme comme ñëpp, am seen i financement. Loolu maa ngi koy gis ngeen di waxal ko sëñ Galas Kaltoom Mbàkke, dama ci jàppale sama jigéen ñi ci koñ bi defal leen ko. Sëñ Galas Kaltoom maa leen di wàcc ci sëñ Touba, suñu waxoon dugal sa loxo ci taal bi sax danga ko ci dugal. Ñoo ngi ànd ak moom ndax ñun lañu suñu xol sedde su ne ensemble dañ faa bëgg a yóbbu sëtu sëñ Touba, sëtu sëñ Touba. Léegi sëñ Galas Kaltoom daal nañu jàppale laay ñaan, ñoo ngi koy jàppale, ñoo ngi ci gannaawam, ñoo ngi ci kanamam. Suñu xob bi nga xam ne yoon muy suñu identité, fas na ko yéenee sànnil ba mu def Assemblée nationale.
Waaye Tànn Daba tey taxawatuñ mbubbum politique, mbubbum sëriñ ak dongaam lañ taxawee. Dañoo summee ko jël mbubb mi ñu soloon muy moom politique teg ko nee, fas yéene sukk ci sëñ Galas, li mu bëgg ñu def ko, lu mu bañ ñu ba ko fa. Ndax sëñ Galas mooy candidat bu baax bi nga xam ne ku ko yóbbu ensemble dina defar ensemble. Sëñ Galas mooy candidat bi nga xam ne xeexut, xuloowut, tëjuti buntam, fayuti téléphone am. Kooku mooy doomi sëñ Baara ji. Te bii nga xam ne mooy bulletin bi, kenn ku ne war nga ko wote. Ndax bulletin bi nga xam ne Sëriñ Galas da cee nekk, waaye Cheikh Abdou Bally moom sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma mi ngi ci. Ñun murid yi nag ndigal lañ war a wéyee, ndax murid bu ne ndigal, kenn ku ne da ngaa bàyyi sa dëkku maam ñëw ci dëkku maam yi sëñ Galas. Kon ndigal lañ war a wéyee. Ndigal loolu ñu war a wéyee mooy soutenir sëñ Galas ba yóbbu ko ensemble. Sëñ Galas xëccoowul ndomb ak tànk, day defari Touba moo ko yóbbu ensemble. Ndax li ko maamam Serigne Touba defal moo ëpp ndomb ak tànk. Waaye dafa fas yéene dem ba ensemble toogal leen fa, di wax Macky Sall li manque di dëkk bi, di leen xalaatal, di leen indil. Sëñ Galas nag moom kenn mënu koo fay, ndax ba mu nee wii ba tey néewagul noonu. Moo jàpp ñi mu fekk ci parti bi nga xam ne mooy parti Macky Sall. Amu ci xàjj, amu ci seen, kenn ku nekk rek sëñ Galas teg na la fam la war a teg. Ñoo ngi leen di ñaan nag bulletin bii ngeen xalaat ci bu baax a baax ca wate ji ko. Wate boobu ngeen koy wate nag, bu ngeen ko kolee rek nekk na bulletin niil. Lem leen ko ba mu jekk, ngeen dugal ko ci kii bi, ci enveloppe bi, dugal ko ci urne bi, te bu ko kenn kole. Buñ tolloo ci 5 heures rek ñu ne sëñ Galas jël na ndam li. Ñu ànd sibile nag yóbbu ko ba ensemble dig ko fa, di ñaan ci barke maamam, yàlla na ko maamam taxaw.
Sëriñ Galas Kaltoom nag avant muy dugg ci lii da cee tàggu ay kilifaam bañ jox ko ci ndigal, na ko ñëpp xam. Liste boo xam ne Sëriñ Galas Kaltoom moo ci nekk, ku ñuy wax Cheikh Abdou Bale Mbacké moom si Cheikh Gaynde Fatma nekk ci, Makhtar Diop nekk ci, Sëriñ Cheikh Bara Gueye maire Daaru Nahim nekk ci, Mohamed Cissé bu Guédé nekk ci, Rokhaya Diouf bu Mbacké nekk ci, Mariama Diallo bu Jannatu docteur nekk ci. Liste boobu jàpp naa ne ñun waa Touba dañoo war a fexe mu jàll, ndax bu jàllee njëriñu dëkk bi rek lay nekk, surtout yéen jigéen ñi nga xam ne Mimi Touré moom la président jiital ci liste bi, kon fàttewul jigéen ñi. Fii nag ku fi falu jigéen ñi ñoo la fal, te président def na ci côté jigéen ñi yu am solo, muy loo xam ne mi ngi ci dëkk bi. Ndax hôpital niveau 3 bii ñu ubbi barki démb tudde ko Cheikh Ahmadou Khadim, autoroute Ila Touba bii 30 bii nga xam ñi ngi koy liggéey, nga xam lamp yi ñu ngi koy monté balaa màggal mu tàkk, ak maanaam jigéen ñi nga xam bu ñu daan opéré seen borom kër yi di naan dañu daan fay, loolu lépp président dindi ko. Kon war nañ ko jàppale bu baax a baax. Place Sésame, mag ñi nga xam ne dañoo toll ci 70 at, nga xam ne am na bu ñu yóbboo seen photocopie d'identité ci hôpital yi, seen fay gi ñu waroon fay dootuñ ko fay. Ku ne xam ne la jalis ku ko masa am Dakar nga koy defe ji. Ubbi nañ ci benn centre jalis ci jantu bu mag boo xam ne kenn soxlaatu dem Dakar. Ñu ngi ñaan nag Yàlla defal ñu wér goo xam ne kenn du soxlaa dem foofu, waaye nag doomu aadama ak dogal Yàlla ñooy ànd. Président xam loolu def fi loolu. Kon marché Ocass bii ku fa dem président ma ngi koy liggéey, fas yéene defar lépp ay tëli. Ku ne xam ne ne maanaam jëmmi ndox mii nga xam mooy nab bi 18 forage mi ngi koy def ci dëkk bi. Fi may wax ak yéen lu mat juróom-ñaari forage bënn na ngir kër yi ndam bi nga xam ne sonal nañu ba yàq suñ kër yi. Président yëg loolu, dëkk bi itteel ko. Kon ñun waa Touba amel nañ ko njukkal. Ba ngeen déggee Sëriñ Mountakha ci màggal gi bi mu jàllee, ba nga xam élection yi jàll na, dana woon day demoon na ba jàpp ne soxlay doomu aadama dootu ko ñaan, waaye nag jomu doomu aadama daal may dab, ma jël mbirum Macky ak sama mbir jébbal ko Sëriñ Touba. Barki démb bu fi Mimi Touré ñëwee, moom mu waxaat ko delluwaat ko, booba Sëriñ Galas Kaltoom mi ngi toog ak doomi Touba ya nga xam ñoom lañ tabb, mu leen sama seen liste bi, seen jotaay bi am naa ci yaakaar. Loolu kat wax dëgg Yàlla yaakaar jooju ñun taalibe yi Sëriñ Touba yi ñoo ko mën a mottali. Li ma leen di xamal nag mooy suñ bëggee assemblée bu jag boo xam ne dañ taxaw waa Touba di défendre waa Touba, nañ fexe liste bi jàll. Assemblée boo xam ne day am ak dal, doo fa gis saaga, doo fa gis xeex, nañ fexe surtout Serigne Fallou bii na jàll. Ndax yéen jigéen ñi koo dégg mi ngi naan damaa bëgg doom ji tudd Serigne Fallou, ko ak jaaxle woo Serigne Fallou. Kon bu ñu seetaan mukk sëtam bii ñu def liste muy am gàcce, nañ ko wooteel le 31, nañ ko wooteel woote boo xam ne musta am.
Ndax li ma leen di xamal nañ ko dégg bu baax a baax, président Macky Sall buñ ko wóoteelut dina am majorité, te ñun waa Touba war nañ cee bokk ngir ni ko sëñ bi def. Ndax kat képp ku liggéeyal Sëriñ Touba, ni ko sëñ Abdoulaye waxee woon ak sëñ Fallu waxee ko, Sëriñ Saliou waxee ko noonu, Sëriñ Sidi Mokhtar waxee ko noonu, Sëriñ Mountakha mii nit ku baax la. Ñi ngi ñaan suñ borom yàggal ko fi. Dañ na ci réer, xam na li muy wax, te damaa jàpp ne li mu waxoon président Macky Sall, sa mbir jébbal naa ko sëñ Touba, ñaan mu jël si waat mu ne ko fa ma la dénkaane woo tey maa ngi la fa dénkaane. Kuñ ko waxoon sa maam bis boobu da nga koy màggal. Kon nag nañ fas yéene jàpp ci suñ kem kattan, nañ weesu ay nax. Ñi nga xam ne dañuy dugal ci lu dara ñu teg leen ne jël liste bu baax bi dugal ci. Ñu ngi.